Alhamdulilahi, gëm buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya, ndéem sunu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas, dinay am fawwa ndéem àtteem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu wér na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem mbindéef ndéem Yàlla bañ na. Xanaa moo tax Sëriñ Mbay Baabakar Laay di bàyyi njaboot gi nii bañ a toog xuruuna. Demam geebet waa dunyaa ci mbooleem ñi xam Baay Baabakar seen xol lëndëm na. Laayeen goo xam ni amatul Seydina Mbay, xanaa asamaan su amatul jant xam na. Fu nuy làqooti moo, fu nu deeti daw jëm, ka doon yaakaari àddina sépp dem na. Ba looloo tax turam wa demoon ba Côte d'Ivoire ba jàll Gine ki gànnaar fépp siiw na. Te ndàmma la woon wu feeñoon fii ci Cap-Vert, te doon meññeef ci Maadiyu loolu wér na. Nanguk ñaanak fajuk aajo ki feebar, ndonoom ca Limaamu Laay la te loolu sax na. Fu nuy xooleeti Baay Laay ciw meloom ak doxin waak wax ju xumba ja, niir wa dem na. Àddina yaay këruk workat ndekon kay nga ànd ak Baabakar mu jariñ jamaana. Bu fekkoon dee lu nuy mën a jot la kon kay ñu jot ka ci ruu yu doy ba du faatu laana. Waxal neel géej la woon guddi fuur ci xam-xam, ci zaahir ak ci baatin loolu wér na. Fiqaaki luxaak naxook taarix aruudaak bayaan siiraak xadiis tafsiir quraana. Bu daan xadiis ci lenn ci dangay yéem, te ànd ak xol bu féex ba nga naa rafet na. Limaamul Maadi yoo ko soloon ci baatin, ci géeji xikam la duy ba ndabam fenkat na. Ca leetar yooya Baay Laay jàngaloo woon Sëriñ Mbay Caw keroog la ko sol ba raw na. Ba Baay Laay naa ko Mbay, ku la laaj sa meetar ci xam-xam neel Limaamu sangub jamaana. Ku lay laaj meetarub Baay Laay waxal neel xanaa bur Yàlla Rabbul aalamiina. Sëriñ Mbay daana nittali lii miraaran, Ba moo tax xam-xamam ku ka xam ni yay na. Ku xam Baay Laay te xam Baay Mbay te gis ko, dinay tiit ci demam ndeem xol ba yiw na. Malaaka yi sax xëccoo nanu ruuga ñii na. Na dem tey ñii ne bu mu dem fan wi des na. Keroog Baay Mbay xamoon na ba dellu ximmi na. Man dey gis naa lu dul jaas dig bi ñëw na. Limaamoo ngi di may woo faw dana dem. Limaamoo ngi di may woo faw dana dem. Malaaka yi ñooy werante ni saa si jot na. Ci at mu di waf sachin ci gàddaayu yonnen la Baay Mbay fekki Baay Laay la yiina. Ci weer wu di maamu koor di ka hun ca weer waa ca altine, loolu mooy taarix ba wér na. Keroog ba ñu ne Sëriñ Mbay Caw nelaw na, ku xam Baay Mbay bu sell xolam lëndëm na. Keroog ba ñu ne Sëriñ Mbay Caw nelaw na, ku xam Baay Mbay bu sell xolam lëndëm na. Malaaka yi nekk kaw asamaaw yi jooy na, ngir ak ruuxam galeen romboon ba wëy na. Jibaalu yi ak buxuur yi géej yi jooy na, ba jën ya ca biir di sàbbal mbër nelaw na. Garab yeeg suuf yi ak asamaaw yi jooy na, ci ak faatoom kudul kook xol ba deena. Nabee noon waaju am xam-xam bu faatoo, ku tiitul moo di am naa feeq wér na. Te am naa feq jahannama moo di néegam, ëllëg ca la jëm caas fala saafiliina. Nauzu billahi, yàl nanu Yàlla jàmmal te xiir ñu ci toppa yoon wa nga xam ni wér na. Xarit yow kaay nu waxtaan seetlu duniyaa. Xarit yow kaay nu waxtaan seetlu duniyaa, xalam ni mu def ñoñam ndax xel lu jot na. Bu àddina doon kërug beel kon dinay yor ñu baax ñi fi jiitu woon duñu jóg jamaana. Yonent yi Yàlla daan wax yoog ñu baax ñaak ña doon wàlli yoog saxaaba ya ñépp dem na. Amoon nañu Yàlla jay def leen ñu di buur, demoon ba dinaagu tey seen yax fënëx na. Ñi Yàlla jayoon ñu moom duniyaa ci penkook sa wook mbooleem diggante ba ñépp dem na. Damel yi fi woon baraak yaak teeñ ya ak seen jaraaf yaak dak ya tey ñii ñépp dem na. Ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci duniyaa, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba Cheikh na. Te mooy Cheikh Saadi boog Alxaaji Malik ka jàpp mbiram ci Cheikhu Omar Kamal na.
Alaaji Omar ma daa xeex ngir gal islaam, kaza Alxaaji Ablaay Ñas ziyaar na. Sëriñ Canabaak Sëriñ Bu Kunta ñi ñépp ñu baax lañu woon te tey ku ci nekk dem na. Bu àddina doon kërug beel kon dinay yor Rasulullahi kon te du jóg jamaana. Bu àddina doon kërug beel kon dinay yor saxaaba Rasulullahi ña am lamaana. Bu àddina doon kërug beel kon dinay yor Limaamullahi kon te du jóg jamaana. Bu àddina doon kërug beel kon dinay yor Isaa ruuxul ilaahi boroom jamaana. Bu àddina doon kërug beel kon Sëriñ Mbay dinay sax uuf njaboot gi du faatu laana. Ilaahi yàl na ngay taw niiru xéewal ca Baay Mbay muy karaama ca illa yiina. Fa Baay Mbay féete woon na fa Yàlla wuutal loxoom ak yërmandeem ba nu am la maana. Te may nu Manjoon mu sax ci njaboot gi yor leen, nekkoon dunu jaaxle moo di kamaal te doy na. Manjoon yaay waaju maat ku la xam dinay ñaan safan wi di wëy di dem ba nga am quruna. Te tey yaa fi ku doon takkandeeru Baay Laay ci góor ñi bu kenn werante mayuk Manjoona. Nu ngi ñaan Yàlla bàyyi la feek njaboot geek jullit ñépp ndax nga dekkal xol yi weet na. Ñu ngi ñaan Yàlla boole njaboot gi cik yiw, defal leen fépp fu nu jëm am la maana. Dimbal nu ba képp koo gis muy saxoona alhamdulillahi rabbil aalamiina. Saxal ñu ci diine may num koom te bañ noo na too cig bew wala ñàkk ak di sonna. Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaamillaahi sangub jamaana. Salaatullaahi summa salaamu rabbi alal muxtaari xayril aalamiina. Salaatullaahi summa salaamu rabbi alal muxtaari xayril aalamiina.